Acca gaaro gaar may ko mu ñëw yóbbul gaaro gaar te nga dafa bari tiitar nag moom. Bëgg naa la gaaro gaar.
Maa ngi laa bëggee.
Ana waa Déni Biram Ndaw?
Ña nga fa.
Ñu ngi ci jàmm.
Non, ba ma laajaat waa Déen parce que ñu naan Déen daa sori.
Waaw, baal ma. Bëgg naa la bu baax a baax, champion, soriwul.
Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di nuyu assistance bi yëpp.
Sa digganteeg gaaro gaar. Lan nga ci wax waa Parcelles, lan nga ci wax waa Tëngéej?
Li ma leen si wax moom mooy ku ragal rek na ma xaar, parce que combat bi man maa ko bëggal sama bopp te sama combat la. Soxla mo si conseil kenn. Man maay appliqué arbitre bi sifflé. Li mu doon bëree bu ko bàyyiwul.
Waaw.
Duñ bëre une minute, incha Allah.
Gaar wuyul.
Maa ngi nuyu ñuy nekk si salle bi ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama manager ak Matar Ndiaye, di nuyu Abdoulaye Ahmad Kane, di nuyu sama boy yi ma àndal ñu nekk suuf ñoom ñëpp. Waaw, Sey Jàmbar ak une ba arbitre bi soufflé ba ma bëree ni mu daa bëree day.
Liw doon def baa ko bàyyiwulee, combat bi du mat une minute. Loolu la ma la wax, ma répété la ko u dégg.
Waatal.
Liw doon def baa ko bàyyiwulee, combat bi du mat une minute, loolu la ma la wax.
Non, bal bi gi laaj daa li nga doon def. Waxal li nga doon def, bul wax li doon def, li nga doon def.
Li nga doon.
En tout cas liw doon def baa ko bàyyiwulee, combat bi du mat une minute.
Waxal li nga doon def, waxal li nga mën de.
Mais géew ba du ay wax de, géew ba moom ay jëf la.
Waaw Lamine, loolu tax ma ne ko bu fekkee li nga doon def boo ko bàyyiwul duñ bëri une minute. Fii waxuñu fi indi, mais géew ba laa ko wax. Li nga
Da nga koy bàyyi wala doo ko bàyyi?
Kon ñu ñuus ma. Kon kay mu jël li ñu ma jotoon a jox ma delloo ko makan booy bi.
Waaw.
Guddi ba ndaw bi tey maa def la ma doon def pour la.
Booy laa nii si ay si science yi rek ci mbedd ci, mais ci biir géew du ma booy kenn, loolu laa bëgg nga xam ko. Si biir géew du ma booy kenn, man du ma sa booy de. Booy sa booy laa nii rek.
Biñ la dëppee micro Dag na maa la mag.
Mais si biir géew bi du ma sa booy. Mais Loolu mais loolu xam nga loolu ñëpp ko xam.
yaa gën a féete ndaw, yaa gën a féete. Dama ne déglu ma. Maa la wax ni ma la dégloo, dégloo ma noonu sëy. Ba caméra yi tàkk, gars yi toog nii, reer bi war a ñëw nga pati pati nii rek la ah.
Yow moom soleil levant am nga fa place. Waxal ci combat bi laa la wax, dama ne la li nga doon def boo ko bàyyiwul duñ bëre une minute, loolu laa la wax, dama ne la.
Lan la?
Yow ku ne xam nga ne yaa ma mag, loolu indiwuñu fi sax.
Lan la ma doon def?
Mais dama ne la man du ma booy kenn si biir géew, loolu am naa si droit.
Waxal li ma doon def.
Te man du ma booy kenn, mais li nga doon def mooy arbitre sifflé nga dëggal sa bopp. Bëre xeex. Boo ko defee ñu jugee fa, parce que man damay bëre, damay xeex.
Kalaal musa xeexal wala kal musa bëre?
Non, loolu li nga ñi nga bëreel ñëpp da nga xeex ak ñoom, bëre ak ñoom, ñii ñu daan la, ñii nga daan leen.
Bëriwuma, xeexuma kenn. Aw mii damay xeexal.
Waaw, baax na.
Ñooñu jàll na maa xam noo war a xeex.
Waaw, baax na, maa ngi lay xaar. Te loo indi fekk ma si, te du ma xaar sa nga indi dara.
Sëy wala wax ay ma nga xaar, waxal say wax, man waxuma la nga xaar ma, waxuma la nga déglu ma de.
Dama ne la maa ngi lay xaar, loolu mënoo ci dara.
Baa ma xaar.
Maa ngi lay xaar ci géew bi, arbitre bi sifflé.
Ma yaakaar daana ba ma bàyyiwul li ma def daal doo ma daan.
Waaw, loolu laa la wax ba tey, loolu dem si làmb ji la bokk.
Kon kay ba ma xaar. Kay nu daje rek.
Yàlla baax na, yow li nga doon def rek bu ci bàyyi dara.
Damay nu wëtteen nu sàppali wala bëggoo loola.
Ma bëgguma lan?
Ñu wëtteen wi ñu sàppali nu suñu kanam yi, comme ça bu kenn daggee rek nga jël si wëtteen wi, amul sax dem nii ñu xool si stade bi ka am parfum may ka tuuti rek.
Yow seekuma ak yow loolu, yow mënoo xeex. Yow man jàpp la rek daan la laa seek ak yow, wala nga yooru ma def la li ma la war a def.
Ah, yooru kat la.
Non, déggoo Lamine, kii li ma ko moom xam na ko, man xam naa ko, ñi seetaan xam nañ ko. Li nga doon def boo ko bàyyiwul duñ bëre une minute, loolu laa wax.
Baay barki Seydina Mohamed, amul dara la ma doon ne di ko bàyyi pour aw bi.
Waaw, kon kay Lamine, combat bi jàppal ne mooy combat bi gën a gaaw ci combat yi.
Ci journée bi.
Jàmbaar aw lee la mënti wax de laal ma.
Non, man kenn waxuma dara, man ci li ma nekk mooy
alxuraanu karim. Leela mënti wax alal mënti seetaan.
Kan moo may wax dara man? Léegi kan moo may wax dara?
Bëri na ma ñaari combat, 14 combat. Bàyyi na ma yëpp. Premier combat mooy contre Boy Waranka, deuxième combat aw laa doon.
Loolu moom yow la engagé, man 9 combat laa bëri, bi mooy sama 10e combat. Dama ne la kan moom wax dara, loolu laa la laaj. Da nga ne liñ la
lay wax rek bee la waxee dara si man.
Waaw, kan moom mooy wax dara?
Xoolal, gëmal sa bopp bël ma lijjanti.
Gëm sama bopp moo tax bi classe bi changé ñu bëri génne, man ma dëggal sama bopp te damay bëre, damay xeex, lu leer laa lay wax. Man gëm sama bopp kenn du ma ko wax. Ñu bëri dañ ne woon génnal, mais dama ne la gëm sama bopp moo bàyyi fii, te gëm sama bopp moo ma yóbbu final, gëm sama bopp moo may jëlloo final bi, lu leer laa lay wax.
Doo dem fen.
Jërëjëf.
Barke Yàlla.
Say wooteel.
Loolu agaguñ si.
Barke Yàlla doo génne.
Waaw, mais yow xam nga doo Yàlla, yow assuré, yow waxal ci sunu combat man ak yow rek.
Barke Yàlla la ma la waatal doo génnaw.
Waaye man waatuma, man waatuma, damay ñaan te maa ngi si li mu war a nekk.
Bal daanu daal toog wala.
Dama ne la yow
Dama laaj ndax bal daanu daal toog wala doo toog.
Loolu nekkul yow laa, yow nekkul yaa ma war laaj loolu, nekkul yow laay tontu loolu. Dama ne la yow su ma la daanee da ngay toog wala doo toog?
Non, ba daa ma mën a daan ba di ma daan.
Yow rëpp sax doo ko am ci man, rëpp. Yow boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Aca say wooteel.
Yaa gën a yomb a bëreel, chaque jour ma wax la ko.
Eh, bul wax daa man di wax duma, duma sa morom de.
Yaa gën a yomb a bëreel yow gaaroo gaar.
Waxuma loolu de, bul wax daa man di wax duma de, duma sa morom de.
Dama ne la buñ xeexee ma duma la, buñ bëree ma daan la, gaaroo gaar.
Dinañ wàcce suuf maaw. Barki Seydina Muhammad, ban wàccee suuf nga waxaat ko man waxal. Billaahi.
Non, non, non.
Ma duma la, buñ bëree ma daan la.
Signature la rek, signature la.
Signature la.
Signature la, non, non, non.
Déglu ma, yéen da ngeen toog fii booy yi di jëw mag ñi di leen dépassé. Di
Non, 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 amul.
Fii bu ñu xasee signé contrat amatul mag, amatul rak.
Sey jàmbaar, ban wàccee fii léegi nga wax waxi ñoxo man mus la ba nga tuul.
Waaw.
Barki alxuraanu karim.
Dama ne la en tout cas daal yow yaay wax yooyu, mais dama ne la Bu ñu xeexee ma duma la, bu ñu bëree ma daan la, loolu foofu laa yem ak yow.
reewante te reewoo sax.
Dama ne la bu ñu xeexee ma duma la, bu ñu bëree ma daan la.
Mais gaaro gaar, eh. Gaaro gaar, kaay woote, eh. Bàyyi ko, wooteel, wooteel, wooteel. Sey wooteel. Bàyyi ko, kaay, kaay, kaay. Kaay, wooteel, wooteel.
Dafa neex.
Day suuf rek. Wooteel.
Lamine, ñi ma àndal ci suuf maa ngi leen di nuyu, ku si mel ni El Hadj Gueye Teranga, sama frère Jibi Jibi Joal.
Renfort lay woote.
Seddaay bi ñu ngi foofu di ma xaar, di nuyu sama open press le 19 la incha allah Thiawlène, maa ngi ci woo presse bi yëpp. Sama sponsor mooy sama ñi nga xam ne ñoom laa ko tuddee, mooy waa Thiawlène diaspora, ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Sama nijaay tonton Mandiaye Mbengue aw ma fayam, l'international El Hadj Malick Tall. Maa ngi si woo waa Thiawlène yëpp, di si nuyu bu baax Aziz borom Sekayra, ah restaurant Sekayra, maa ngi koy nuyu. Xam nga moom gis naa ni may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Di ci woo sama papa le roi des arènes Modou Lo, moom jarul woo sax moom comme d'habitude. Di sant bu baax sama coach yi, coach su Sall ak coach yi may entraîné géej yëpp. Di sant bu baax Mam Père ba aussi, moom da siy jàpp bu baax a baax. Di ci woo PDG Mansour Ba, maa ngi ko ciy woo, Papa Gueye Xeer assurance Gora Mbaxal. Di ci woo Ousmane Sy si Getzner, sama frère bu naa ma du jafe, maa tax combat bi moo tax mu dagg billet jóge Espagne ñëw seetaan si ma. Kon kii ba du soufflé, suñu xeexee ma duma ko, bu ñu bëree ma daan ko, loolu du ma ci reculer. Bu naa ma maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di woo sama mafia Brésil bi yëpp, Fallou ak Maguette. Maa ngi woo président Babacar Mbaye Ndiaye Amdi Diouf, Daouda Mbow maa ngi koy woo, Ndiol mi Youssou Ndoye, waa bari ngi yëpp maa ngi leen ci woo. Di woo Sakal Bigi Ndoye, Bergerie Akhloulaye, Cheikh Kayra sama xarit Alima, ah maa ngi lay sant bu baax, ak Aziz aussi, Modou Baye Fall borom Momo production, tonton Masogi Gueye Teranga Idali, Modou Gueye Laye Ndiaye ba Coens, Ibrahima Mbaye Faya, xam nga Sadio Mané Diagne Holding, di ci woo bu baax a baax Papi Tanor mu ñëw jàpp si mobilisation bi. Waaw, Fallou bu Sey Jàmbaar, sant bu baax ko bu baax a baax, laay téléphone moo bu Sey Jàmbaar, Dame fils de Mengen, le number one des tiktokers, maa ngi lay sant. Président Babacar Ndiaye TFC, di ko teg ci loxo Nduumaan nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Sama père Dolph Baye Pël, Assane Fall Global Textile, Tepa Pambay iPhone. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wàccoo leen awma seen fay.
Jërëjëf.
Sega Ndoye nag nee na dina ma seet si, maa ngi koy xaar mu jàpp ci combat bi. Di jox waa parcelle 1 ba 26. Di sant sama gars yi may àndal yëpp, ñoom Ñoom nger di bëggee waa Thiawlène ñëpp.
Borom gorom wooteel. Déedéet, déedéet.
Garo.
Benn la rek.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Aywa gaar.
Li nga doon def boo ko bàyyiwul duñu bëree une minute incha allah.
Aca abal ma.
Ama oote sax may mbokk.
Waay waay waay.
Linco Global Business.
Njool mi bëgg naa nga ñëw si combat bi nag, Youssou Ndoye.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu woote ba pare, waaw.
Linco Global Business maa ngi laa oo. Ngeen Diop monsieur le maire maa ngi laa oo. Souleymane Sow maa ngi laa oo. Papa Ndiaye Dén maa ngi laa oo. Papis président Seydou Lo maa ngi laa oo. Parisien Baye Faye, Baye Wali Bambilor, Abdou Diouf G1, Sam Gueye Gorom 1 Gorom 2, awa den gépp, Modou Khoule, Ousseynou Khoule yëpp maa leen di woo. Galas Bambilor, Badou Gueye Goro, Badou Gueye G1, ñooñu pour De taaral ah ñooñu dañaa jënd rek mënuñu dem dëkk yi ma wër.
Ñooñu kese la.
Wemba, Mbey, Kër Simbiri, Bonova, Kër Marème Menga, Déni Géej Sud, Kañak, ma dem wala Këri Kaw.
Waa Fandène ñëpp maa ngi leen di woo. Mbokk ci góor taw ba fa en pade pade rek mi bay daago combat ni kala fi mo sol wen e marin du xay du abito go combat ni garo gar ni yakku wen mais may ki lanku ki gari iñama la ko benn problème ba fen mbokki góor rek mi bay yaago combat ni. Yow micro nga yor, micro laa yor, waxal li ngay wax, ma wax li may wax rek ñu dem toog.
Léegi bu wootee nag man lébu yi la maa oo, moom na oo kaka dee.
Moom maa ngi woo mu mbokkal ewul yëpp, képp ka laa libu rek maa ngi laa woo di woo fukki penc ak ñaari.
Gorom 1, Gorom 2, Kër Mbir, Jaay, Mbijëm.
Wooteel nag ci farata.
Jandeer.
Yow moom war nga signer Soleil Levant contrat parce que yow da ngay théâtre.
Si jàmbaar de, barki Seydina Mohamed, a ngay caaxaan de. Waaye billahi nu ñaar nu ñaari oto noo daje noo bokk fa nu jëm. Ba fekkee du ma la galañ ne la waxaat ka yàlla ma di.
Garo, barki alxuraanul karim du ma la reculer pas te loo mu woo mu wuy la.
Baax na ban génn fi.
Jërëjëf.
Li nga ko waat.
Merci. Non, da ngay woote nag, woote non wooteel.
Kii di ma dagg woo ko dara maa woo nga naan woote de, barki yàlla maa woote.
Ma ne Sa waay wuy ma.
Yaa ngi nii Lamine.
Wooteel te bàyyi wax ji.
Waaye wootal da bàyyi wax ji, man woo rek kii lii ngeen ne ma lay wootal da bàyyi wax.
Abal abal.
Yëmal waaye da ngeen di yëmale ñëpp, da ngeen di yëmale mbër yëpp. Kii may wax mu may dagg.
Abal abal.